Le Conseil supérieur islamique, sëriñ bi, maa ngi bëggoon lii bu ma ci yegg si mu fekk ko fi sax, sëñ Bassirou, sëñ bi sant Tall, ndax ñoom ay waajuram ak mbooleem kilifa yi nekk ci réew mi yépp ñoo taxawaloon loolu bi Senghor yëkkatee code de la famille bi, ndax ñun la concerné. Code de la famille, loi yi fi nekk, constitution bi, ba ci yi ci suuf, acte administratif yi ñuy posé sax, ñun la concerné. Ndax seetlu naa ni président bu fi wàcc génn nga réew mi, kon la nga doon teg ay acte du pour yow ak sa njaboot. Senghor daa dem, Abdou Diouf dem, Abdoulaye Wade dem, te keneen ñi fi nekk it yaakaar nañ ni ku fi matal da ngay dem. Kon pour askan wi la. Alors ñoom bi ñu leen proposé code de la famille bi, dañ cee def jàngat. Déjà le 3 janvier 1971 lañ daje kër sëñ Seydou Nourou Tall, taxawal seen bureau, jàngat yëf yi, wane ni ñoom d'accorduñ ci code bii ñu leen andi, ndax relevé nañ ci 74 articles, 74 articles yu weddi alxuraan, weddi sunna, ni ñoom ànduñu ci, waaye yemuñu ci di ko naqarlu ak di ko dénoncer, parce que loolu dafa gàtt, dafa tuuti. Def ay amendement, waxtaan ak kilifa réew mi, mu boole leen ak premier ministre. Kooko ni leen danaa ko ca dugal ci amendement yi, fa la lox lépp doxe tabbi géej. Waaye ñoom ci seenu mbaax jàpp nañ ni loo leen wax rek da nga ko def. 96 ñu relevé waat loolu, créé SIRCOF, sëñ Abdou Aziz Al Amin ñu jiital ko ca, dem ci sëñ Saliou, mu boole leen ak sëñ Mourtada Mbacké. Sëñ Mourtada créé commission, ñu liggéey ci ba ñu tënk ko, def ko proposition de loi. Tiré naa ko, mi ngi nii ma yore. Waaye proposition de loi boobu, xam naa honorable député na ngeen ñu jàppale ci loolu, ndax fas yéene nañ ko yëngalaat, ndax réew mi daa mel ni ay doxandéem lañ fi, ñun ay doxandéem lañ fi. Waaye ba mu ko jëlee, lan ñu njëkk a def mooy dañ koo sànniwaat ci tiroir yi, bloqué ko, ndax réew mi kilifa yi joxuñu leen fi cër, amuñu ko fi. Loolu nag ça pose problème. Ba tax na kon engagement bi war ci képp kuy Sénégal, am kayitu judd, nga am carte d'identité mbaa passeport mbaa kayit wu mu mën a doon woo xam ni rek boole na la ci république bi, am na taxawaay bu la war ci réew mi, ñu sàmm ko, taxawu ko te fexe ba mu jëm kanam. Te surtout bu ñu demee bay wane ginnaaw, malakal mawti taxaw, ñu mën a am dalu xel ni ñoo ngi fi bàyyi sunu njaboot loo xam ne sunu xel dana ci dal. Loolu ñëpp la war, waaye sama yoon nekku ci, wala boo xëj na am na koo xaritool ba tax na position yi nga war a jël jëloo ko it. Bis bu njaaxum amee ci réew mi, ñun ñëpp kenn du ci mucc. Ñun Sénégal rek la ñu am. Gis nga, maa ngi lire li procès verbal bi fait à Dakar le 3 janvier 1971. Dañoo wax ni am bi jeex na, mel na ni ah ma daane, mel na ni su ma ko doon tënk, xam na ñoom seetlu nañ lu bari ci projet bi dafa safaanoo ak li ñu gëm ñun muy diine. Moom lay faral di wax ni ñun ay taalibe yonent bi lañ ci wax, waaye ay noonam lañ ci jëf ci liñ constaté. Alors ñoom dañoo wax ni d'accord nañ te sànni nañu ca àll ba projet bi nga xam ni moom lañ leen jébbal te jox leen ko, ndax ñoom li ñuy tënk te tënk leen ko mooy Yàlla, te li mu wax ci la ñuy tënk. Ñaareel bi, nee nañ texte yu mel nii suñ leen koy joxati ci nit ñoo xam ni jànguñu français, dañ leen koo war a gaaral ci làkk wi nga xam ni dégg nañ ko, muy arab. Man damay wax ne sax nañ koy bind ci wolof. Pourquoi ñu war ko bind ci arab wala français? Pour lan? Nañ ko bind ci wolof yi nga xam ne koo ni dama ne mu ne ah dégg li nga wax. Ñetteel bi, nee na Assemblée nationale mi nga xam ne moo fi nekkal askan wi, war a doon seeni ndaw, war a doon seeni ndaw. Le député du peuple war a doon député parti. Nee na ñooñu pour seenu liggéey ñu mën koo doxal, nañu wut beneen néeg boo xam ni kilifa yi, kilifay aada yi, kilifay diine yi, boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, ci charia, nee na ñooñu ñu daje fa ba proposition de loi bu ñu indee ci nga xam ne daa bàyyi ko ci ab député, wala projet de loi bu dikkati bàyyi ko ci gouvernement bi, nee na ñooñu man cee def seen avis, ndax ñoom ñoo xam ni askan wi di dund. Lii ñoom sàkk woon nañ ko, waaye lii ba tey dara jëmmuwu ci réew mi. Kon moo lay wax ni suñu kilifa yi sax amuñu kàddu ci réew mi.
Kon loolu war nañoo yee ci ñun, war nañoo gën a am engagement politique ba suñ kilifa yi ñu teg leen place ba nga xam ne ñoom lañ yelloo, ndax lu fi am ci réew mi ñoom ñoo ko xeex. Ñii ñu koy tudde xeexuñu fi dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.